Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Feeling Baol, émission nay leer, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar boobu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Mboolem fu nit toll di dégg suñu kàddu itam, da ngay duggaale ci biir nuyoo boobu, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen siyaare bu baax a baax, macha Allah. Nit soo bëggee, soo ñaanee suñu borom mu gaaw, da ngay saxal tur Yàlla, booleeg sell, booleeg sell, di dunde lu lew. Ndax feeg defoo lu lew, feeg lekkoo lu lew, mënoo jëf lu dagan. Sëriñ Tuubaa wax: ak lu maa yasaa'u tafxal misluhu. Lekkal lu la neex, waaye lu mel noonu rek ngay jëf. Booy lekk lu araam, lu xaraam ngay jëf foo toll. Booy lekk luñ ci lu lënt, lu lënt rek ngay jëf. Booy lekk lu lew nag, lu dagan rek ngay jëf. Te boo ñaanee suñ borom day gaaw, ci ngay mën a amee ijaaba. Turu Yàlla dañ koy saxal, saxal ko saxal bu wér ba muy la. Yoon wi jëm ci suñ borom kenn moomu ko. Yàlla suñ borom adduxuuni astajib lakum, woowut kii bàyyi kii. Inni xaribun ujibu da'wata daa isaa daxaani, néewut Masamba, néewut ma Demba. Képp koo xam ne jaar nga ci yoon wi gaa yi jaaroon, saxal dëggal ci, mën a muñ nattu yi ba mu wuy la, boo woowee suñ borom mu wuy la. Suñ borom du maye di nangu.
Baax na, sëñ Amsatou. Léegi tey jii nii, ku bëggoon jëflanteeg yow, numéro bi lan la ak sëñ Amsatou si lan lay yëngatu?
Waa numéro bi 77 166 16 57 mooy Orange bi. Tigo bi it 76 877 70 18 mooy ñaari numéro yi. Maa ngi Parcelle, ku fi ñëw di nga ñu fekk. Dañuy yëngatu ci lépp nag, moo xam aajo bu nit mën a am. Gis naa ne wàllu rab sonal nit ñi lool jamono yi. Ñi gën a am sax clients yi nga xam ne moom la ñu gën a am ci wàllu rab la. Ñii rab day jàpp seeni tànk ba duñ mën a dox, ñii da leen yàqal seen wàllu liggéey, ñii dañuy gént di sëy, ñii dañuy fowe seen bopp, ñii dañu am ak seeni jëkkër problème wala seeni jabar. Loolu moo bari ci jamono ji. Loolu nag doon na loo xam ne waaw, moom kay yaa ngi dégg. Moo tax it may jéggulu ñi nga xam ne léeg-léeg dañ lay woo duñ la jot, wala ñu envoyé la message ci WhatsApp bi nga yéex a tontu, ñu comprendre xam ni appel yi mooy bari, wala léeg-léeg nga nekk ci liggéey. Bu ko defee rab sonal nit ñi lool te lu yomb faj la. Sama mbokk sëriñ si, ma leen di wax ne leen képp koo xam ne da nga ciy faj rab, na nga gëstuwaat bu baax a baax a baax, ndax rab am na xeeti rab yoo xam ne soo ko fajee ëllëg dana la indil problème bu rëy. Waaye nag bari na ci ñoo xam ne ni ñuy faje duñ ci mus a am problème, parce que bu ngay faj nit ki mu gën a wéradi. Su boobaa yow rab yi jàpp nit sax, buñ bëggee dem ci sëriñ boo xam ne da leen di faj, jëmmi rab ba ci boppam mooy tourné kooka yóbbu ko ci sëriñ bay tappale, parce que rab bi looloo gën a arrangé. Waaw, bu boobaa sëriñ boobu du ci am benn problème. Waaye faj rab dëggantaan nga xam te ne bi junne ji doo ko neexal, da ngay xeex ak moom, génne ko ci nit ki, jël ay alxuraan yoo xam ne da koy lakk ak ay saar ak ay tur Yàlla di ko dóor, génne ay sarax yoo xamante ne bi contraire rab bi li mu bëgg, contraire ba ngay génne. Bu fekkee dafa bëgg ko tuural deret, da ngay wut yow ay mboq ak ay dugub yi nga xam ne da koo ragal, nga génne ko, faagaagal ko. Loolu nag ku koy def na nga gëstu ba xam ko bu wér, lu ko mooy mën nga caa am jafe-jafe.
Waaw sëñ bi, ñu ngi bëggoon nga bamtuwaat numéro bi.
Waaw, numéro bi 77 166 16 57. Wàllu cat, nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bari na koo xamante ni bii ma ngay liggéey ci bërëb, jékki-jékki bëggatuñ ko, patron bu bëgg ko, client yi bëgguñu ko, muy dellu ginnaaw, lu mu dugg du sotti, lu mu am mu dem, du mën a téye dara. Loolu cat moo koy def. Da ngay lijjanti dara ba am ci yaakaar, du ñëw, loo yaakaar du ñëw, loo amakus néew lu lay bett lay doon, te bu ñëwee day dem. Sa digganteeg nit ñi am jafe-jafe, loolu cat moo koy def. Nit ñi nañu fexe muslu ci cat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bu amoon lenn lu gën a gaaw dogalub Yàlla, ma ni cat la. Wax ni dee leen muslu ci cat. Wa in yakaadu lasina kafaru, dara du ko wàcc lu day musale ci cat. Aaya boobu ak fàllaxi ak naasi, képp koo xamante ni bind nga suratul fàllaxi, aaya boo bind nga dugal suratul naasi, boo noppee nga bind suratul naasi, aaya boo bind nga dugal suratul fàllaxi, nga jëfandikoo ko, Incha allahu taala da nga mucc ci mboolem jafe-jafe bu mën a doon. Naka noonu itam soo bindee fàllaxi ak naasi, aaya bu ne nga dugal ca 11 jalaal, mooy ahamun sax kun xalaxun yasun, ba noppi bind xaatimu jalaal boole ci, def ci 11 pusa 11 pont ak yam war a àndal, jëfandikoo ko, suñ borom dana la musal ci bépp jafe-jafe. Képp ku lay jéem a liggéey sax day këpp ci kawam. Képp koo xamante ni da ngaa umu tëju mënoo am dara, na nga fexee bind lu lay musal, dem ci ku ko xam mu seet. Waaye nag nit léeg-léeg di nga dem ci téeméeri sëriñ ñu lay ñaanal doo gis benn résultat, te fekk na la koy waral mooy am na sarax boo war a génne boo xam ni sëriñ sa lay ñaanal suñ ko xamut ñaanal du yomb, ndax ab biteel bu tëju boo ci bëggee def dara du sotti. Bala ngaa ñaanlu da ngay def sa saraxu rawxaan ba noppi, sa rawaan mën a jubóog yow, mën a amaat doole, mën laa aar ci yenn yi. Loolu ñu baree bari, ndax ñaan dafa doon loo xam ne secret la, système la. Du ci àggunu da ngay bind kaamil ba mu jeex jox nit mi sangu du gis dara. Dafa amu yoon, parce que dafa doon loo xam ne dafa lié ak rawxaan yi. Faaw yow mi ñaan da ngay xam rawxaan ba noppi, bu nit ki ñëwee nga mën a xam rawxaanam, xam la aju ci biir. Ndax di seetal nit ki di ko wax li jàll ak li weesoo yooyu sax amul sens. Li am sens mooy ku ñëw nga xam rawxaanam, xam la ca nekk, la koy gàllankoor ak la koy faj. Loolu rek moo am solo. Kon maa ngi koy conseillé bu baax sama mbokki sëriñ si ñu bàyyiwaat ci xel, dana tax aajo yi ni ñaan gën a gaaw a faju. Lam xam nga nit ku ne sa wërsëg da nga koy judduwaale. Am na ñoo xam ne macha allah boo leen xoolalee da ngay xam ne ñii ay millionnaire lañu war a doon, waaye yoruñ dara. Loolu tëju la. Am ñoo xamante ni bii xëy na sax seen wërsëg bariwul lool, waaye ñu ngi mos dara. Mais nit ki su amee wërsëg, bëgg wërsëgam ñëw, dafa am yoon yu ñu koy jaarale ci wàllu biddiw, wàllu sangat, dara du gàllankoor wërsëgam, wërsëgam day ñëw ni mu war a ñëwee. Loolu nag danañ ci joxe ay kayfiyaat yoo xam ne dañ koy maye. Képp koo xam ni mën nga koo def, nga def ko. Soo ko defee suñ borom dana la ubbil sa bunti wërsëg. Ayatul kursi yu bii soo ko bindee miim yépp nga yaatal ko, miim gu ne nga dugal ca suynal naasi hubbu sahawaati, nga bind boo noppee bu jeexee nga teg ci alam nasara, moom it miim yi nga teg ca suynal naasi hubbu sahawaati ba mu jeex ba ca xusnu ma ab, nga def ko saafara. Boo ko mënee bind ko juróom-ñaari yoon, sangoo ko juróom-ñaari fan, nga wut juróom-ñaari parfum yu bokkut def ci, incha allahu sa wërsëg dana ubbi ko ba jaaxal la. Sóoratul Waaqi'ati ku ko mën a bind, aaya bu jeex nga def ci alam nasara ak suynal naas hubbu sahawaati, nga boole cuuraay libaan ak lem, sangoo ko juróom-ñaari fan, di nga gis ci wërsëg lu lay yéem. Naka noonu itam képp koo xam ne waa sina fi naasi bil xajji mën nga koo bind ba mu jeex ba ca li yashadu manaafiha lahum, nga bind ko 5995. Koo xam ne da ngay liggéey ci société nga yor wala loo yor bëgg mbooloo ma di dikk, incha allah boo ko defee mbooloo dana la sonal. Koo xam ne mbooloo rek mooy sa yitte. Naka noonu itam képp koo xam ne bind nga alam nasara 99, suma afido min xes afada nas 99, nga ubbee ko juróom-ñaari faatiha ak salaatul faatiha, te jëwaat ko salaatu ala nabi di ko sangoo, incha allahu da nga ubbi ko ci wàllu wërsëg ba doyal. Képp koo xam ne am nga société boo xam ne dangaa bëgg mbooloo di fa ñëw, te société bi du mës a dellu ginnaaw, da ngay bind sóoratu sumar, aaya bu ne nga def ko ci aw jën, wut njaq def ko fa, gas ba mu xóot suul ko ci biir, karawaat ko, toog jàpp sa njàmbur. Société boobee ku dut Yàlla mënut a fexe ba mu dellu ginnaaw. Yooyu ñu ngi koy baaxee doomu aadama yi. Bi dee ci turu Yàlla yi, ku mën a saxal di wér di salaatu ala nabi, sa mbir kanam lay jëm, du jëm ginnaaw, rawatina sallallahu ala Muhammadin wala salaatu ahlil bayti wala salaatu najina wala salaatu naar yi. Salaatu naar yi képp koy saxal benn noon mënu ci yow dara, rawatina nit guddi yi dañ lay moytu foo jëm duñ fa jëm. Kon yooyu ñu ngi koy baaxee doomu aadama yi ci wàllu ubbeeku, waaw incha allahu. Ndax jamono ji toll na foo xam ne nit ñi laaj na leen daal lan dut joxe, laa dut joxe ci ay internet wala TikTok, te d'accord ma ci ñi koy def ñu di ko def. Ay nopp ak boo bëggee nit ki jox la xaalis nii ngay def, ak kànnaar bi koo ci tëj nangam, yooyu doon na loo xam ni kenn warut di ko joxe ci ay TikTok wala yu demee noonu. Ndax nit boo ko noobee, boo joxee noob goo xam ne buñ ko defee jàpp nit ki mu topp ci ginnaaw lu ko wax mu def ko, ki ñëw def ko sa doom nag, wala mu def ko sa mag, wala mu def ko sa rak, bu boobaa ndax loolu nekk na loo xamante ne bii dana la neex. Kon foofu la nit ki di war di xoole ba di moytandiku yu mel noonu.
Am na yoo xam ne du waxi biti, sekkare la, sirru ak sarru ñooy am. Sirru su génnee day daal di nekk sarru. Ne ci TikTok di joxe ay noob, ay kànnaar, boo bëggee nit ki jox la dara, soo bëggee not nit ki, soo bëggee sëf nit ki, soo bëggee alag nit ki, loolu sax dañ ko war a tere ci réew mi far. Mi ngi mel ni yow ngay jàngale nit ñi def ba gàllankoor nit ak yu demee noonu, nañ koy moytandiku. Joxe loo xam ne ku ko def sa wërsëg ubbeeku, loolu moom dara néew ci. Wala loo xam ne ku ko def mucc ci ay rab, mucc ci seytaane, mucc ci yooyu, loolu dara néew ci, dañ koy rafetlu. Waaw, kon bu ko defee mooy li nga xam
ne ñaan yi nga wax ak lim bi nga ko wax. Pour ñi nga xamante ni mënuñu ko ak seen njàng demeewul ñoonu, ñooñu buñ pare woon pour ñëw jëflanteeg yow, est-ce que lim yooyu noonu di nga leen ko mën a bindal bu ngeen d'accord?
Waaw, ñun loolu mooy suñ liggéey. Am nañ ay bindkat ñoo xam ne ñoo ni bindal li ñu war a bind. Dañoo am équipe. Képp koo xamante ni bii yin joxe mën nga ko defal sa bopp, mën nga ko defal sa bopp. Soo ko mënut mën ngaa wuti ko la ko defal. Soo ko mënut, soo ñëwee danañ ci jëflante ak yow. Képp koo xam ne alal kese moo la ñor wala ubbeeku wala yokkute, soo ñëwee incha allahu taala sa xol dana sedd ci côté boobu. Koo xam ne da ngaa bëgg a falu ci bërëb wala ngay liggéeyee fenn amoo fa jàmm, boo ñëwee sa aajo dana faju. Képp koo xamante ni bii sa diggante sa patron dafa am jafe-jafe wala sa diggante sa soxna wala sa jëkkër, loolu moom 3 jours du ko mat nga gis ci résultat. Loolu amuñ ci leen luñ ci sikki sàkk bu fekkee Yàlla suñu borom ànd na ci, ndax am na loo xam ne duñ ko ndamoo, suñu borom moo ñu ko defal. Waaye xalaa kulli xaal nekk na loo xam ne ñiñ ci xam-xam nañu ci, ndax ñun wàllu biddiw muy xilmu nujum dafa nekk suñu spécialiste, ci moom lañ gën a xam. Ñi ñuy woowee marabu international, waaye rasdul falaki ci suñu tur la bokk. Bu ko defee itam naka noonu la ñuy defee tamit mboolem aajo boo mën a am, buñ ko xoolee ba xam ne lii mën nañ koo faj, dañ la ci wax lañ koy faje, suñ ca juboo ñu defal la ko mu faju. Bu fekkee luñ mënut la, danañ la wax ne la lii kat mënuñu ko, waaw, benn ñu boole la ko man wala yu demee noonu. Waaw, loolu moom ñun noonu la ñuy liggéeyee, ndax liggéey boo gis nit war na caa ragal Yàlla, war na caa nekk tam di ca dimbalee ku mënul nga dimbali ko, te di ca def te Yàlla, ndax ku ne la ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla, ci nga mën a amee ëllëg, ci nga mën a defee lu baax. Te àdduna day jeex, adduniyaa mamar wal axiratu hiyal matar. Te man kaana mururuhu bil imaani wal islaami wal ihsaani saalihul muslih kaana xaraaruhu bil janna. Waaye man kaana mururuhu bil kufri wal fusuuxi wa sirki ila axirihi kaana xaraaruhu fi naar. Képp koo xam ne dangaa nekk àdduna day jeex, ku fi nekk di moy Yàlla ak di bokkaale ak di lekk alali jàmbur di tooñ, boo faatoo sa dalluwaay mooy sawara, mooy sawara. Koo xam ne dangaa nekk ci jaamu Yàlla ak sellal ak di moytu ak sax ci tuub, sa dalluwaay mooy àjjana. Te damay wax ni ñi faatu woon ñëpp ñu ngi ci bàmmeel toog, te kenn xamul nuñ fa nekkee, te kenn kuñ ci waxoon ne tey di nga dund 100 at, sa xol dana sedd waaye doo ko gëm. Kon gisuma fi lu jar di tappale wala di def yoo xamante ni bii amul benn njariñ. Nga xam ne nes tuut yaa ngi dundandoog nit, ngay dund muy dund, ñu xëy tàggale ko, nga dem ca rob ba suul ko denc ko. Nga yaakaar ne yow li la fi bàyyi ba nga xam ne faatuwoo, loolu sa njàmbaar la wala sa lan la. Bi dee nit nga, da nga delloo sa xel te xam ne yow mii Yàlla suñ borom li tax mu bàyyi la fi dara lu nga liggéey la ngay def ci sa bàmmeel. Nit ku ne la ngay def ci sa bàmmeel yaa koy liggéeyal sa bopp. Ñu bari dañ naan Yàlla bari na yërmaane, bari na yërmaane lool, waaye nit day sax ci tuub ak sabablu ak sax ci jaamu Yàlla, su ko defee suñ yërmaane suñ borom fekk la ci. Àdduna bari na ñu muy nax, bari na ñu muy wor. Nit ki ak lu mën a xew lu ne mënees na koo caaxaane ba mu des jaamu Yàlla ak sellal. Te ñu bàyyi xel ni suñ borom lu ne mën na koo jéggale ba mu des àq yi nga des yi dox sa digganteeg doomu aadama yi. Alal jàmbur ji nga lekk te nga xam ne yaa ko tey, yaa teg ay diil wor ko, lekk alalam ci loo xamante ni bii bu fekkoon xam na ko mën du sedd xolam, moo xam muy lu feeñ wala lu nëbb. Boo duggee ci sa bàmmeel di nga réccu loo ko doon defee. Boo demee yolmal xiyaam itam da nga réccu loo doon lekk alali jàmbur. Bañoon a yor dara doon ab dof di taxawal ci mbedd mi moo lay gënal di jël alali jàmbur di ko lekk, ak lum tuuti tuuti donte dafa toll ni fépp suuf di nga ko fay. Te li Sëriñ Tuubaa waxoon rek, ñi nekk ci bàmmeel yi ku leen fekkoon fëgg leen, laaj leen lan moo leen gënal, dañ naa la dellu si àdduna donte seen saala. Te nee na li seen kër yi jege jege bu ñu dellu si woon àdduna duñ fa àgg, ci jàkka yi la ñuy yem jaamu Yàlla. Kon ñu xam ne waxtu yi seer la.
Nañ fexe góorgóorlu, jaamu Yàlla, sellal te xam ne àdduna day jeex. Sëriñ bu ci nekk fa nga nekk, fexe la sax ci lu baax, di teg nit ñi ci yoonu baax. Ndax ak sëriñ du dara lu gindi nit ñi, teg leen ci siraatal mustaqim. Ndax nit ki nga xam ne dafa dem ba xamut fu muy jaar ba ajoom faju, xamut fu muy jaar ba xelam dal, mu ñëw nga teg ko ci yoon, delloo ko ci Yàlla, loolu moo la war. Aajoom faju, mu amaat istixraar, mën a jàmm Yàlla ci nit ko Yàlla digale. Yaakaar naa loolu rek mooy rôlu sëriñ.
Macha Allah. Waaw sëñ Amsatou, xam naa ne waxtaan bi neex na loolu. Te yaakaar naa ne mënoon nañ ko continuer fii ba suba. Ndaxte wax dëgg Yàlla say waxtaan day neex nit ñi ba nga xamante ni duñ bëgg sax mu doy.
Dëgg la.
Di la laaj lan mooy dernier mot bi ak lan ngay tàggatoo askan bi nga xamante ni ñoo ndamoo di seetaan ki nga xamante ni mooy Feeling Baol.
Waa li may jeexale rek mooy loo xam ne mënuma topp ñi may ñaanal ñëpp di leen ko wax, te yéene naa ko ñëpp. Muy ñaari ndomba yoo xam ne dañ koy liggéey. Benn bi soo ko takkee, ku siis du ko takk, ndax foo ko takk, foo toog nit ñi toog fa. Te boo xam da ngay commerce wala looy def, doo dellu ginnaaw ci kàttanu Yàlla. Te itam la nga nekk day réussir, loo dugg day réussir. Te itam wàllu xaalis dootu jóg ci sa loxo, loo nekk faaw nit ñi dañ lay soxla di jëflante ak yow. Ko te waaw dafa am bayra te dafa ànd ak yokkute, maanaam doo dellu ginnaaw mukk. Te koo laaj alal mu koo am ci moom soxla, loo lijjanti mu sotti, lu nar a sotti doo ko doxee di ko lijjanti. Beneen bi ci des, doo accident. Ku la liggéey, bi dee góor la, 4 mois bala mu ko am dina faatu, bi dee jigéen 3 mois bala mu ko am di nga dem dëjëm. Seytaane mënut ci yow dara. Nit guddi foo ko romb du la gis. Xam nga nit guddi ñoo am bët yoo xam ne dañuy gis mbiri nit ki, di gis sa biir ak sa biti, ñoom duñ la gis, muy dëmm yi duñ la gis. Jinne ju bon du la gis. Nit ki nga xam ne dalay fexeel, pexe ma du agsi wala mu këpp ci kawam. Ndombo yooyu boo ko takkee doo accident mukk, ba bu fekkoon dem nga ba accident mënta ñàkk sax, yow dara du la jot. Waaw, loolu ñi ko yor ñëpp seere nañ ko moom. Ñoo xam ne accident nañ ba tàyyi, mais dara du leen jot.
Sëñ bi ndombo Ndombo googu war na doy waar de.
Waaw. Waaw.
Moom nu muy demee ndombo gi nan la gaa yi def ba jot si?
Waaw, boo gisee ma bëgg koo wax fii, doo mën a topp ñëpp di leen ko wax. Am na yu bari yu ma ciy liggéey na, waaye ku ko ci bëgg soo commandé, damay bind tur yi, ndax liñ koy defaree moo jafe. Dafa am lu ci ànd loo xam ci digg àll bi lañ koy wute, dafa jafe. Waaye ku ci commande rek, yàgg-yàgg di nga jot sa yëf moom, bañ a yàkkamti rek.
Léegi pour ñu féete extérieur, suñ ci bëggoon jot, nu ñuy def?
Waa ñooñu dañuy natt seen digg, xam centimètres yi ñaata la, ñu yónnee ko. Buñ ko defaree dañ leen koy dugal DSL wala fu foo xam ne dañ ci mën a jot rek. Bi dee DSL la moom, buñ ko dugalee tey, bu subaa di nga ci jot. Partout wala CP fu ñu ko ci dugal da nga ciy jot, moo xam France la wala Brésil wala Argentine wala États-Unis, fu ci nekk ndomba yi dem na fa moom, ñoom xam nañ ko. Parce que loo mën a nekk di ca li yëngatu da nga cay réussir. Bu fekkente ni bi jaaro bi la, ñu bari xam nañ ko, daanaka jëru sax ma di ko wax. Jaaro bi ñaari jaaro la, benn bi wàllu alal lay dox ak kaaraange, ñaar yëpp la boole. Bi ci des alal kese la ak bayre. Bu alal kese bi ak bayre 5 at lay. Bi nga xam ne moom ngirug dund la, du toj. Seen bi noonu, seen bi jafe na, waaye képp ku ko am da nga noppalu incha allahu taala. Bu ko defee nag kon loolu, ndax seen bi ñun ñii sax buñ koy liggéeyal suñu bopp, day am sarax yu ñuy génne yoo xam ne sarax yu mag lay doon. Boo xoolee ñun moom lañ defar nii, yaakaar naa ku ni gis na ko nii. Mbir la moo xam ne am solo gi foo ko takk weesu na ko. Yooyu nag du xam nga doo man koy ñaanal ku ne di ko expliquer. Am na ñoo xam ne da nga leen koy bëgg a wax sax di ko fàtte. Waaye ku ko dégg nga xam ne noonu la demee. Soo ci wootee danañ la jox ay renseignement ci numéro yi nekk ci écran bi. Waaw, bu ko defee loolu ñu ngi koy wax ndax yéene nañ ko ñëpp, buñ sañoon ñëpp am ko, donte nag du ñëpp a mën a am lépp, waaye ku ci sa wërsëg nekk incha allah da nga ko am. Yooyu mooy yi nga xam ne ñu ngi leen koy baaxe. Bi dee ñi nga xam ne dañuy bëgg ay kayit nekk bitim réew, benn nga bëgg ay kayit wala nga am kayit ba noppi bëgg nationalité, yooyu am na yuñ ciy liggéey yoo xam ne buñ la ko defalee xalaa kulli xaalin ñun ko defal ñëpp am nañ ko. Duñ ci ndamu, duñ ci puuka réew, waaye mosuñu ko defal ku ko amut. Koo xam ne da nga am kayit ba noppi bëgg nationalité, wala koo xamante ne bii kayit nga bëgg mënoo koo am, liñ la ciy liggéeyal bu soobee Yàlla kayit da nga ko am ci kàttanu Yàlla. Bi dee xalwatu 7 fan daanaka dañ ko bàyyi léegi, Waaye dana def xalwatu 3 fan ak riyaada 3 fan wala riyaada 7 fan. Ndax aajo ju jar dugg xalwa 7 fan gisuma ko. Aajo nit ñi am yépp buñ ci defee riyaada 3 fan mu mat. Moo xam yow dafa am liggéey bu nekk ci yow boo xam ne dafa yàgg ci yow, wala cat, wala loo xam ne looy xëccoo la, wala loo bëgg te mënoo koo am, yooyu moo jar riyaada. Bu ko defee lañ cay liggéey ci sa rawaxaan lañ koy liggéey, saraxe la ñuy saraxe, sa aajo faju. Kon ñu ngi sant bu baax mboolem Feeling Baol, kontaan nañ ci ñëw gi ngeen fi ñëw, ndax lii bokk na ci lii tasaare xam-xam, bokk na lii tax nit ñi mën laa gis, xam ni kii li ma soxla lay liggéey ba nga mën a jëflante ak ñoom. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax, macha Allah.